Dox ba dugaat fii ci stand laboratoire Venus Akil Cosmétique. Ku bëgg diw yu baax, parfum, leneen ak leneen, man sax duma ko présenté parce que Tata Dërëm a ngi nii, moom dina wax ci Akil Cosmétique ak ci laboratoire Venus. Tata Dërëm, bismillah.
Ah, di la nuyu nag sama rakk bopp ji, di la ñaanal jàmm, di la wax ne am mbégte rek bokk ak yow micro bi, ndax H24 mu ngi lëmbee Sénégal. Xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko, waaye am ngeen doole ci réew mi. Bu ngeen ñëwee fii tey Akil Cosmétique fekk ma fi, damay am kontaan, am fierté bokk ak yéen seen micro, ndax tubarkalla macha Allah, Akil Cosmétique dafa nekk pavillon orange, nekk pavillon vert. Ñu formé fa nag ay xale yoo xamante ni une équipe jeune et dynamique, xale yu xam li ñuy def, xam li ñuy wax, jaay la ci yar ak teggin. Man Dërëm nag maa fi nekk ruubekat bi fii ci biir kii bi, waaye nag ñi ci des ñëpp tubaarkàlla macha Allah, madame Ndiaye formé na leen ci yar, ci teggin, indi nag ay produits yu mucc ayib lool ci njëg yu xéewale lool, ndax ku ne xam na ni déodorant su amul alcool, amul lenn loo xamante ni day indi si sa poqotaan effet secondaire bu gën la, amul aluminium, muy déodorant góor jigéen. Andi nañ ba indi gaamu bébé pour Akil Cosmétique. Te loo xam-xam ma demba ma demba gën laa xam boppam. Xale yi taxaw nii ñoo ma gën a am Akil Cosmétique de. Xam nañu ni am nañ ay shampoing, am nañ tam ay gel de douche, lépp a ngi fi. Damay bàyyi ki nga xamante ni mooy mami nga xam ne moom moo représenté fii pavillon orange, ñu wax ko mami, ah, nan ngay jaay, loo ñuy tegal ci marché bi ak ñi nga xamante ni ñooy H2 H24 mi nga xamante ni tubarkalla macha Allah dafa lëmbe réew mi nag.
Ah, asalaamaaleykum.
Moo leen def nii noyeetuñu, baal si di ñu noy.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di remercier waa H24, ñoom ñu ñëw tey fii ci suñu stand bu Akil Cosmétique. Waa Akil Cosmétique ñoom lépp luy produit cosmétique la ñuy jaay, comme am nañ ay diw, ay déodorant, savon, yëpp am nañ ko. Ay gamme pour bébé moo nekk nii ci kaw. Am nañ aussi ay sérum yu baax, ay savon gommage yu baax aussi. Fii daal lépp loo bëgg pour defar sa yaram ak nga am teint bu rafet, ñëwal see suñu Akil Cosmétique. Ñu ngi Dakar, Ponty, rue Mohamed 5, ñoo dendee Jolof Chicken bi. Waaw.
Ali Baba bi.
Ak Ali Baba.
Boo ñëwee Ali Baba, da nga naan nii ci koñ bi rek, premier, deuxième, troisième, quatrième ba dugal ma nga foofu, sa yaram na yi nooy nepp. Waaw, lii laa la xamal. Nuy naa la. Numéro téléphone bi nag da nga koo fàtte.
Numéro téléphone bi mën ngeen ñu jot ci 77 670 97 670 97 97. Mën ngeen ñu jot aussi ci 78 317 27 27.
Loolu leer na wala ñu baamtuwaat ko? Leer na. 77.
77.
77.
670.
670.
97.
97 97, nga am produit yu mucc ayib lool. Beneen bi.
Wala 78.
78.
317.
317 ci ñu jàngul.
27.
27.
27.
27. Sama morom yi nga xam ne moom par chiffre la ñuy jàpp, ay 7 ak 7. Jàpp leen numéro yi, ñu ngi noonu, ngeen am cay produit yu mucc ayib. Ñu ngi nii nag ci foire bi, pavillon orange. Lu waay bëgg rek fii la neexee. Am na keneen koo xamante tamit moo féete ci wàllu shampoing yi ak démêlant yi ak ñeneen ñi nga xamante ni diw yi ak gaamu bébé yi. Nuy naa la.
Maa ngi lay fay.
Lan ngay yan ngay teg ci taabal ji?
Maa ngi leen di tegal ci table bi shampoing yu baax yi à base d'huile d'olive, baax ci karaw, ak ay shampoing antipelliculaire ak shampoing abat soda bi ak gel de bain yi rek. Am nañu góor, am yu jigéen. Di wax rek ni que ñàkk jaar Akil Cosmétique wóorul, satisfaction totale nga fi am. Waa kay, romb ko daal wóorul. Boo fi ñëwee di nga kontaan, sa xol du jeex. Waa kay.
Incha Allah. Gars yi ñoo ko déggandoo woon, ñu ngi woon fii ci Akil Cosmétique, déggandoo ne seen produit ay produit de haute gamme la, produit yu mucc ayib. Am nañ shampoing, am nañ diw, am nañ démêlant, am nañ ay gamme bébé aussi. Maam lépp loo xamante ne soin de corps la, mën nga ko am fii nii ci Akil Cosmétique. Contact bi dégg ngeen ko ba pare, lieu yi tamit yëpp ñu ngi fi. Boo leen soxlaa lu mu mënti doon, ñëw leen ci Akil Cosmétique.
Maa la wax.
Marque bu baax bi la.
Borom kànjaa mën a maafe. Te ñu daw.
Borom kànjaa mën a
maafe. Te waaxu gilem xajul ci pantere, te signal kenn du ko rëkk.
Waxal waay.
Ndax boo ko rëkkee deg jam la. E yegg si leen fii, fii la.
Akil Cosmétique.
Ñaari parfum 2500, wàññi naa ko. Viens dans la monde de bonne route.